Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amul fenn fu ñuy jàng ci alquran mu digal nit ki toppal ñi sa wayjur toppoon, amul. Alquran ba mu jeex, min baqara ila naas, amul fu ñuy dem fekk fa sun borom digal jullit bi mu topp ki wayjuram toppoon. Wa tabi sabila man anaba ilayya, na nga topp yoonu gaa ñi nga xam ne ñoo tuub jëm ci man. Kon nag toppee nit Yàlla rek lañ ko war a def. Cheikh Ibrahima Yàlla del koo yee ci loola, mu dem volontaire jaayante ak Cheikh Moussa Cissé, loola moo ko may tey njub gi mu am. Moo tax li góor gi wax léegi, sunu sëriñ sii njub lañ ba fees dell, ku ànd ak ñoom mel neneen yaa ko mel, waaye ñoom njub lañ ba fees dell ci biir ak ci biti. Ndax dañoo bokkoon ci góor ñi sëriñ bi doon wax ne ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum, ndax li tax is yaksibuuna al muridina saadaat. Mu des nag ñaari bayit jëm ca teg, tuuba li xabdil muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Moo tax luñ def ci ñoom rek nañ ko xeeb, ndax moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Su ko defee ñu ngi lay ndokkeel bu baax sëriñ bi coy ci seede yu am solo yooyu. Ci noonu ñu jàll wéy ci liggéey bi, jox sëriñ moo luum moo jotal ay kàddu, nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne àndoon nañu ak Cheikh Moussa démb, waaye heure boo leen gisee rek seen àndoo ak Cheikh Moussa di gën a yees ci roon njaboot gi nga xam ne la leen Cheikh Moussa bàyyee. Heure bu ma ko gisee ci roon sëriñ ba Cheikh Mouhamadul Maamoun, damay foog ne ci moom la jokk, ndax melaw mi am ci roonam, cër ba muy joxe ci roonam, waaye yitte ji muy jox waxi sëriñ bi. Kon sëriñ moo luum, ñu bëggoon nga yegsi daa di jël microphone bi, daa di jotal kàddu ci li nga xam ne moo sabab suñu jotaay. Ni ko seex bi di waxee toujours, Seex Moodu nee na ñun suñu tem benn la, suñu tem benn la, bu amee ñaareel it mooy waxtaanee jukkooy Seex Moussa. Suñu tem priorité nag mooy waxtaanee lam waxoon ne nañ ko ko sàmmal, te mooy tawhiidul ilaahi. Su ko defee ñu jox sëñ Modou Loum mu daal di sóobu ci waxtaan wi, ndax dafa xaw a xat te ñu ngi nekk ci waxtu nawet, taw mën naa ñëwee fu ne, te fexe ba jàllale message bi day am solo lool balaa jotaay bay yëkkatiku. Su ko defee ñu jox sëñ Modou Loum mu tàmbali. Bisimilah sëñ Modou Loum.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Cissé, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di gën a farluwaat suma digganteeg yow ci kóllëre ak ci taalibe. Yàlla na la ko Yàlla defal wér ak wérle. Cheikh Moussa Touré, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal gudd fan lool bu ànd ak wér ak wérle, parce que doomu ñaay jarta ñaanal Yàlla na rëy, parce que rëy na ba pare. Gudd fan rek lañ ko war a ñaanal. Kon ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Bés bii nag daanaka man mën naa wax ne li ma ci war a wax bariwut, lu dul sant Cheikh Ibrahima Cissé. Defee bés rek ak fu taalibe mun a ne ak fu ma mun a def bés bi rek, bàyyi naa ay itam ñëw fekk si ma. Kon kooku awma lu ma ko wax lu dul delloo ko njukkal ci saayir ak ci baatim. Bi may ñëw man ak sumay taalibe, ma nee naa leen bu ma ko mënoon ma luye kaar boo xam ne taalibe laa ciy def ba mu fees, Parce que bés bu ne loolu lay def, buy ñëw ci suma cant oto lay indi def ko ay taalibe ba mu fees. Kon la ma waroon mooy ma delloo ko, waaye nag jamono ji moo xat. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay jéglu ci loolu, di la wax ne buñ ko mënoon de lépp luñ fi war a lekk ñun ñoo koy indi, parce que jiw nga ñu ko ci teraanga ak ci xam-xam ak ci yëg. Kon ñu ngi lay wax jërëjëf, di nuyu maam Thierno yéen ak taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Jërë ngeen jëf bu àndul ak wàcc. Bugg a saraa tuuti nag ci liggéey Cheikh Moussa. Li may wax jamono bu ne waxtu mu ne, yéen ndaw yi, je vous lance un appel solennel. Maa ngi leen di wax ne nañ leen góorgóorlu ñun ñëpp te xam ne mucc nañ ci jamono. Xool ngeen jamono ni mel tey, ndaw yi lan la ñuy dawal? Kenn ci ñoom dawalul Yàlla, xanaa di dawal leneen lu dul Yàlla. Te ooteb Cheikh Moussa képp ku ca wuyu rek Yàlla nga wuyu. Kon loolu jar naa sante ndaw yi. Ma leen di wax naan nañ leen gën a góorgóorlu. Cheikh Moussa lam waxoon lépp feeñ na, amul lenn lu mu waxoon te feeñut. Nee na woon xam-xam bi dinaa ko def ci ndaw yoo xam ne koo bos ween ba meew génne, koo bos weenee rek meew génne. Te xool leen tant bi, ay xale yu tuuti, 6 ans, 7 ans, 12 ans, 20 ans, bu moyee ñi toog ci ginnaaw ñépp boo leen limoon ñi ci am 40 ans bariwul. Kon loolu lañu war a sante Cheikh Moussa la. Kon nag nañ leen dellu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi Yàlla moo ko waxoon ci alquran ne e yow yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi lay jox wax boo xam ne wax bu diis la. Inna sanulqi ilayka qawlan saqilan. E yow yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi lay jox wax boo xam ne wax bu diis la. Ba yonent bi jàppee wax bi def ne laa ilaha illa allahu miftahul janna. Laa ilaha illa allahu mooy caabi aljana. Nga mun julli, mon woor, mon gëni mbéy mi asaka, saraxe, muudam koor, aj makka, jàng alquran, te wóoru la ne aljana nga jëm. Lan moo tax lay diisal baat yooyu moom nga bàyyi muy laa ilaha illallah? Ba ko yonent bi jàppee def ne maa ngi leen di jaay njaay moo xam ne ku ko jënd gañe àdduna, gañe alaaxira. Sëriñ Tuubaa yëg si ne dijaarati la day ni lan taboora, te diggante Touba ak Mbakke kenn gisut fa bitik. Kon lan la Sëriñ Tuubaa doon jaay? Baatub laa ilaha illallah. Cheikh Rafal dem ci moom jëndi baatub laa ilaha illallah, ne ko Mbakke topp naa tànki Yàlla yi ba mu ses ci yow. Waaw, kooku ndax gisoon na Yàlla? Nooy toppee tànk yoo gisut? Ne topp naa tànk Yàlla yi ba mu ses ci yow, yow Mbakke, won ma tànk yi mbaa muy yow. Sëriñ Tuubaa xam ne man ndend laa, waaye galan bi ma war a teg yegg si na. Mu ne ko Cheikh Rafal, mu ne ko Mbakke, mu ne boo fi buggee lu kenn amul da ngay def lu kenn defut. Mu ne ko Mbakke, lépp lu ma fi ñàkk yaa ma ko xañ. Cheikh Rafal ak Sëriñ Tuubaa buñ dugg ci néeg, duggaat ci néeg, duggaat ci néeg, mu yëgale ko ci Yàlla. Mu ne segg benn, siggi benn, aras jaayu, kursiyu jaayu, malaaka yi sabal, maa Yàlla jamu ngam rëkk rëkk ci Yàlla, sar-sarale. Mbooleem ku nekk ci tant bi loolu am nga ko. Kon nañ xam ne Cheikh Moussa la mu waxoon mooy dëgg. Doon naa ci Sëriñ Tuubaa ci saayir ak ci baatim. Képp ku ànd ak Cheikh Moussa da nga yëgg ci Yàlla, te ku yëgg ci Yàlla mucc àdduna, mucc alaaxira, dootoo am bakkaar boo dee dugg àjjana. Kon nag nit sëriñ lu muy jëriñ, dem bu ci sëriñ ne ko jox naa la suma bopp te Yàlla tax, sëriñ bi tànnewul la nga ne doo ko baax, loo ko toppee? Nga bàyyi sa ndey ak sa baay dem ci sëriñ, tànnewul sa ndey ak sa baay nga ne fa, loo fay def? Loo fay def? Dellul ci sa ndey ak sa baay. Cheikh Moussa nee na sëriñ bu lay jaay tuflit, liggéeyal sa ndey ak sa baay, lu ñu ñaanal nga am ko. Sëriñ daal Yàlla lañ koy toppee. Moo taxoon njame wax ne ku def rek ma def. Kon topp sëriñ la ko war mooy lan? Mooy ngay topp ko te Yàlla tax, mu yëkkati Yàlla def ko ci yow. Képp ku ànd ak Cheikh Moussa te muy dëgg ci yow, nga ñibbi seen kër te ñépp toppuñ la, na nga ko defee noo baaxut ak ko mën a doon nag. Kon war nañ defarwaat toogaay bi, parce que mboolem ñi fekkoon jamono Cheikh Moussa tey Kenn ku ne ci ñoom ñu ngi jëriñu ci xam-xam te kenn du leen gis xeeb leen. Kon taalibe yu ndaw yi, defaraat leen togg yi. Defar togg yi nag mooy lan? Mooy gën a baax, gën a jub, gën a yaru, gën a am teggin. Loolu rek mooy taalibe. Taalibe bu ñàkk teggin rek, sa taalibe des na ak comme mun a doon. Kon nañ delluwaat ci li nga xam ne moom la Cheikh Moussa doon def. Dama ne jeetaay bii la may wax jamono bu ne a waxtu bu ne ci tànt yi, jeetaay bii ba bang fii bàyyi ko, doo fi gis ku tuxu yamba, doo fi gis ku naan sangara. Kon xam ngeen ne ñoo nekk ci dëgg. Képp ku weddi woon Cheikh Moussa tey nangu nga ne Cheikh Moussa li mu yor dëgg la. Ñun ñii jamono bu ñuy dugg ci mbir mi dañ doon dem maajaali ci biir kër, booy ñëw ñëpp tëj seen nekk, mbaa nga ñëw ñu lay reetaan te kenn du la sarax, mbaa nga ñëw boo yëg si ci buntu ba ne na acca génneel. Loolu yëpp ay melo la. Bu boobaa melo yooyu ñu jaar nag moo ñuy tegtal lan mooy njëriñu xam-xam bii. Kon nag nañ leen góorgóorlu ci xam-xam bii te xam ne képp ku ci góorgóorlu jëriñu àdduna ak alaaxira. Dama ne topp sëriñ, sëriñ ba nga topp lam bëggalul sa doom, doomam mu bëggal la ko, xamal ne sëriñ boobu du la jëriñ. La muy ay ay doomam, yow taalibe bi daf la ko war a ay, la mu bëggal ay doomam mu bëggal la ko. Sëriñ bu mot sëriñ, lu muy bëggal ay doomam daf koy bëggal ay taalibeem. Xool leen rek kër Cheikh Moussa tey, njobooti Cheikh Moussa dañuy dem ba yaakaar ne taalibe yi leen gën ci lan, ci mbooloo. Kon Cheikh Moussa li mu warloo woon ak taalibe yi def na ko, li mu warloo woon ak njaboot bi def na ko. Mboolem ku bàyyi Cheikh sa baay ñëw ci Cheikh Moussa ba nga delloo yaa gën say mbokk. Bu soxla amee buñ la ko yëgal du sotti, bu xam-xam amee buñ la ko yëgal du sotti. Te ba ngay bàyyi ko sa kër baay di fekk Cheikh Moussa, ñëpp la siboon di la xas di la wax lu ne, waaye ba nga delloo ñoom ñëpp xam nañ ne ki ñëw soppeeku na, am ci xam-xam, soppeeku na ci lépp. Kon Cheikh Moussa jërëjëf, dañ ko war a gërëm. Mbooleem koo xam ne demoon nga fekke jamono Cheikh Moussa, sa mbir soppeeku na ci saayir ak ci baatim. Maa ngi koy wax sëñ Modou ci biir néeg bi, ma ne ko bañ demee ba ma àndeek taalibe coof yoor yi dem, ñu dem bayali ko batanta, mu ngi ca biir néeg ba ñuy béy batanta ca tool ba ca ngir boobu mu amoon. Am ñaari taalibe yoo xam ne dañuy toonante di bambara, ba ñëwee bu ci Cheikh Moussa def ñu ne waaw xanaa da ngeen ànd ak ay bambara. Kon kooku boo ko defee nit du nit, kooku boo ko defee walliwu du walliwu. Passé na ko la Serigne Touba waxoon la, mu ne bépp tur bi ngeen ma jox passé naa ko. Moom njame nee na woon benn tur rek laa bañ muy Yàlla, waaye bu dul Yàlla saas bu ngeen ma teg rek attan naa ko, saas bu ngeen ma teg attan naa ko, sauf saas Yàlla bi. Kon kooku daf ñu doon wan lan mooy tawhiid. Waaye sëriñ boo xam ne dafa ñëw di la wax naan maay Yàlla te day dee te Yàlla amul bamel, war ngaa xam ne kooku du Yàlla. Kenn gisagut bamel Yàlla, kooku gis wax ma ko. Kon sëriñ bu la wax ne Yàlla la kañ xam nga ne du Yàlla. Yàlla amul bamel, ku mus a gis bamel Yàlla won ma ko, amul. Loolu moo tax kenn ku ne war ngaa bàyyi sa xel ci ab sëriñ ba nga topp, topp ko ni nga ko waree. Dama ne ñaar yi ku leen topp te soppeeku woo, nang leen toppee moo baaxut, mbaa dañoo iñaan. Borom xam-xam ak borom alal, ku leen topp soppeeku woo rek nang leen toppee moo baaxut, mbaa dañoo iñaan. Waaye Cheikh Moussa day képp ku ko topp soppeeku nga. Kon war nañ xam ne Cheikh Moussa lam waxoon def na ko, wone na ko ci saayir ak ci baatin. Kon nag nañ leen góorgóorlu ci xam-xam bii te xam ne kenn ku ne ci ñun béy na, war na ci béy waar boo xam ne da nga jëriñoo ci saayir ak ci baatim. Kon nag nañ leen gën a góorgóorlu te kenn ku ne fàtte sa bopp. Nañ leen fàtte suñ bopp te feeñal Cheikh Moussa, parce que moom mooy tool bi nga xam ne taw na ku jiw da nga jëriñoo. Cheikh Moussa mooy tool boo xam ne képp ku jiw da nga jëriñoo. Xool leen Cheikh Moussa Touré rek, xool leen keneen, xool leen keneen, xool leen keneen, loolu rek doy na misaal. Dama ne ki ñëwoon fii di wax wóor na leen ne, wóor na leen ne, wóor na leen ne ah mucc di lem bi de, lem bu ku ci mocc rek boo waxee ñu xam ne mocc nga ci lem bi. Lem bi ku ci mocc wallahi boo waxee danañ xam ne mocc nañ ci lem bi.
Dama ne nañ jëm ci Yàlla, mu jeexe ji ci Yàlla. Waaye topp taalibe yi di leen di wax leneen lu dul Yàlla, yaa ngi leen di jëriñoo de, waaye jëriñoo leen. Cheikh Moussa nag dafa waxoon ne dañaa jëriñ mboolem taalibe bu ma topp. Képp ku topp Cheikh Moussa, ak jigéen ak góor moo ci yem. Ben dama ne jeetaay bi ay góor Yàlla rek ñoo fi ne, ay góor Yàlla kese. Ndax ca ruu ya xamee nañ jigéen ak góor, foofa xamuñ jigéen ak góor de. Kon nit war naa gën a góorgóorlu ci pays bi. Cheikh Moussa wootewul jëmm, ma ne docteur bi moo woote ci jëmm, waaye Cheikh Moussa ci ruu yi la woote. Boo feebaree dem ca docteur ba, mu seet la, jëmm ji lay faj, waaye bu ruu bi di génn mënul koo faj. Kon Cheikh Moussa ruu boobu lay faj. Ruu boobu nag dafa am fu mu bàyyee ko, am fu mu jëm. Ba mu ne pëpp ci biir jëmm ji, xale boobu daanu ànd ak benn ser boo xam ne ser bu weex tar la, jigéen yi xotti suul, yëkkatiwaat indi ci biir néeg bi. Keroog ngente ba nu yëkkati indi ci biti, delloowaat ci biir néeg bi, benn dukat nga dese mooy armeel ya. Balay bés booba nañ ko préparé yoomal xëyam, bésab taxawaay ba ngay naan glace di lekk ceeb, bu taxawaay ba jotee doo taxaw de. Kon Cheikh Moussa parel nañu taxawaay ba. Mooy lan? Mooy nga ñëw mu ne lan ne ci man def naa ko ci yow. Bam sëriñ moom kan moom ko sax gis sëriñ boobu, sëriñ boo xam ne da ngay ñëw mu ne li nekkoon ci man def naa ko ci yow, demal taneetuma la. Bu ngeen ko gisee wax leen ko, kenn gisu ko ci jamono tey. Ci jamono Cheikh Moussa moom jamono, comme bàyyi nañu jamono nag, nañ liggéey jamono ba ñëpp xam ne ñoo moom jamono. Bàyyi nañu jamono de, nañ ko liggéey ba ñëpp xam ne ñoo moom jamono. Nan naka lañ koy wone? Ñun sëriñ yi ñooy tegu ci yoon te bañ a soxla alali taalibe, won leen dëgg. Gis nga nit ki boo ko joxee dëgg rek mu delloo la la mu am. Cheikh Moussa musta laaj kenn, def doon joxe, waaye boo demee nga xam ne lim def ci moom amoo payam, nga delloo si waat di ko dellu. Moo tax nag li kii wax léegi la, Touba bii di texe di baatub laa ilaaha illallah. Boo ko bëggee da ngay laxasaay, mbaa nga joxe adiya, mbaa nga bëgg sëriñ bi. Waaye Touba boobu mooy lan? Du Mbakke de. Touba bi mooy baatub laa ilaaha illallah ak leer ba nekk ca biir. Boo ko buggee xam da ngay joxe sa ñàq, mbaa nga joxe sa alal, mbaa nga joxe sa doole. Ñun ñii ñëpp maajaal nañ ngir jox Cheikh Moussa. Booba jamono dërëm yombut, léegi la jamono dërëm yomb. Waaye nag nañ leen seetaat bu ñu jaral xëccoo. Alquran wax na ci yawma laa yanfa'u maalun wala banuun ilaa man atala bi qalbin salim. Mu ne yoomal xëyam soxlawu ma fa alal, soxlawu ma fa ay doom yu bari. Seet leen nag li jamono di xëccoo tey, lu ñuy xëccoo dem ba nekk góor ne dangaa bugg a sey ak góor, xam nga ne alal la tax nga def ko, waaye du Yàlla. Dem ba nekk jigéen bugg a sey ak beneen jigéen, xam nga ne alal la tax nga def ko, waaye du Yàlla. Amul fenn fu ko Yàlla bind. Ka alakoon yonent Yàlla Loot, wallahi mu ngi fi dafay alak rek. Kon nañ nit ñi bàyyi caaxaan te dellu ci Yàlla. Képp ku dellu ci Yàlla mucc aduna, mucc alaxira, dootoo am bakkaar boo dee dugg ajana. Ma ne jaaykat yi laj koloñ àndal ak moom boo amul njëgi di xeeñ, waaye jaayoo laj koloñ àndoog jaaykat yi laj koloñ lu la xeeñ loolu xeeñ. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ni mu ko waxee, li ñu séntu woon ci moom loolu la indee, te mooy li sëriñ bi di faral di wax toujours, sunu thème benn la, mooy waxtaanee jëm Yàlla ji subhaanahu wa taala, ba ko ñaareel di waxtaanee Cheikh Moussa Cissé. Indi na ci lu am solo lool, taalibe bu nekk war koo bàyyi xel, nga xool ni ngay àndeek sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne fi ngay toll ci diine dem wuyu ji sëriñ bi, Yàlla rek ko war a tax. Sëriñ Moussa Touré dana ci faral di indi leeral lu bari. Ponk yi juróom xamoon nga ko, jàngoon nga alquran, benn nga jàng français mbaa nga jàng arabe ba say sa sens nga am ko. Yooyu yëpp bis ñëw nga teg ko fa ne dafa am looy wuti. Loolu ngay wuti nga dem ci benn sëriñ daal di koy wutee ci moom. Loolu nag warul laa delloowaat ca la nga newoon. Ñu ci baree bari nag dañ koo def ba noppi dellu ca lañ newoon. Mu daanelee fu am solo lool te xew, te mooy yàqute jukko yi nga xam ne yegg na ci ñuy jéem a tourné ndaw ñi, jéem a tourné ñooñ jamono, yóbbu leen ci ak fo moo xam ne jurul dara. Lépp lu la alal tax a def, bis dana ñëw nga rëcc ko.
Waaye lépp lu la Yàlla def taxa def, bis dina ñëw nga ndamoo ko. Li la alal taxa def nag te récc mën caa juddu, yow miñ yee ci Yàlla war ngaa sonn lool ci di ko moytu, waaye di ko moytu loo ñay déglu sa wax. Te moom loolu la def. Dama wax ne su fekkee ne dañoo bëgg réew mi yëpp doon ay góor jigéen ndax xaalis, su ko ñëpp doonee kan moo yëkkati xaalis di leen jox? Ñëpp buñ demee ba doon ko, kan moo leen di fayati? Nit ñi war nañoo bàyyi xel bu baax ci xel mi leen suñ borom jox. Waaye nag la mu waxoon it day am ba day wéy di am. Aksara naasi laa yaqiluun. Ñi ëpp ci nit ñi amuñ xel mooy lan? Jëfandikoo wuñ seen xel ci lii xew seen jamono. Yu bari nit ñaa ngi ciy dugg, waaye suñu jëfandikoo woon seen xel ca la xew, danañ xam ne lii du dara. Boobu image ku ko imaginer rek xam ne lii ay caaxaan la, ay folo yu jëmul fenn. Kon su ko defee bàyyiwaat xel loolu dana am solo lool ci taalibe bi. Ndax gis nga lii ñu jox ñu gëm ne moo ëpp lu dul moom, moo man lu dul moom, moo gën lu dul moom. Lim ñuy jëriñ rek mooy ñiital ñu jaaruwaay yi ñu war a jaar suñu digganteeg ñuñ àddina. Parce que waxtu woo muccee ci ñooñ àddina rek, buntub Yàlla bi ibbeeku ci yow ba leer nañ. Waaw, waxtu woo muccee ci ñooñ àddina, seeni gàllankoor ak seeni bëgg-bëgg la ñuy xëccoo, waxtu woo ci muccee rek daal di janoog suñu borom. Kon lu am solo la sëñ Mor Loum indi, waxaat ci mbiru docteur bi nga xam ne mooy docteur ruuxu, waaye ak docteur bi nga xam ne mooy docteur jëmm. Jullit ñi tey fu seen yaram méttee danañ dawali ñooñ pharmacien mbaa ñu dawali ñooñ pharmacie mbaa ñu dawali ñooñ hôpital. Waaye seen xol bu méttee, seen ruux bu tumarankee, ñoom daal foog na ne dem ca jàkka ji rek mooy saafara si. Te ki ñaan ku ne xam na ne jàkka mënu koo faj. Ki ñaan te mooy li gën a rëy, kiiraay gi gën a rëy ci diggante nit ki ak boroomam mooy ki ñaan. Ku ne xam na ne jàkka mënu ca dara, dara la ci mënut. Xanaa sax da koy dolli, dolli sax la koy def. Ndax bi ngay taxaw ci jàkka ji, li ngay taxaw ci sàppe si ba ni ngay dellusee, ka ngay añaanee nooy def ba mu ñàkk la nga koy añaanee rek mooy doon sa xalaat. Kon dolli la koy def, parce que jàkka ji day wéet, coow du bari, dara du wax, kon da ngay am possibilité xalaat. Ñii rëy, ñii nekk ci bokkaale Yàlla goo xam ni dafa fës ba jéggi dayo, waaye malheureusement xamuñ ne bokkaale Yàlla ci lañ ne. Su ko defee Yàlla dimbale ñu am ay docteur yooyu, nanu takkaayuwaat gën a góorgóorlu. Am nañu sens daje ku ñu yar ci Yàlla ba noppi libéré ñu, yar ñu ci Yàlla bañ mat sëkk ba noppi mu libéré ñu. Moo tax dama wax ne xam naa ne li jur tëw gune yi, rawatina Yàlla Yàlla yi, xam naa ne loolu la. Waaye nag sëñ bi danay faral di wax ne tëggu ne na ko xam-xam lal. Fu ngeen toll na ngeen xam ne yéen a fay ambassadeur bi Cheikh Moussa teg foofa. Lu bari day ñëw ci ay waxam. Loolu nag ku koy bàyyi xel foo nekk tàbb ci njuum te xëy na dana la jafe. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wax ji li ciy njëriñ Yàlla nañ ko jariñoo, li ciy njuum te it Yàlla na Yàlla boole ñu ko jéggal ñun ñëpp bi jaahi Cheikh Moussa.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am